Wa rahmatullah, maa ngi ziare ñëpp, di bëgge ñëpp. Waaw, maa ngi ziare internet yi, ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan. Bon, on est là aujourd'hui avec la chaîne Garidi TV. Bon, di chaîne boo xam ne day bëggal amateurs yi, lépp loo xam ne côté lamb la moom lay yëngatu. Bon, tey ñu seet si suñu champion bu mag. Bon, xam naa jarul ñu leen koy présenté. Waaw, Doudou Sané, le champion de Diofior. Ku ko xamul dégg nga ko aussi. Léegi Doudou, maa ngi lay bàyyi nga ziare gars yi.
Acca, asalaamaaleykum, ñoo ngi ziyaare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, waa di baalu ñëpp ak nag di jégal ñëpp, ndaxte yaakaar naa ne si saison bi lañu jógee, daanaka lamb yi lu ci ëpp wàññeeku nañ. Ñoo ngi baalu ñëpp ak di jégal ñëpp, ndaxte itamit bëre daa métti, saison daa métti, ñoo ngi baalu ñëpp. Waa di profité di nuyu waa Diofior, di nuyu région Fatick yëpp, arrondissement Fimela, bàyyiwuma fenn, Dakar, waa Castor, waa Seras, ñoom Baye Cheikh, nuyu naa ñëpp, waa Grand Yoff, waa Aslema ak waa Castor, waa Nguñaan, ñoo ngi ziyaare ñëpp. Fu fan si nekk rek ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Waa Ziguinchor ñoo ngi ziyaare ñëpp, bu ñu limee rek dañuy jëm. Fu fan si nekk si diaspora bi yëpp ñoo ngi ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak nag. Waaw, Garidi TV di kontaan ci yow bu baax a baax si déplacement bi, ndaxte liggéey bi yaa ngi ciy tegu. Maa ngi gis say vidéo, say interview, li ngay dugal si net bi, mais rafet na trop, macha Allah. Aja di lay ñaanal nag bonne continuation.
Allez, merci beaucoup Doudou Sané. Gannaaw bi ñu bàyyee Doudou mu nuyu mbokkam, ay supporteram ñëpp, tey ñu ñëwoon rek seet si Doudou ngir waxtaan ak moom wàllu carrière am si bore. Voilà, Doudou, duñ suñu première laajte dina tàmbali. Doudou, ban année la commencé di bëre?
Doudou, yaakaar naa 2016 la commencé bëre, ay dugub poussière ba fu ma toll nii, fu ma yegg si nii, waaw.
En 2016 Doudou commencé di bëre. 2016 aussi fekk na Doudou mu nekk si classe yi di jàng. Doudou, ban classe nga yem si jàng?
Maa ngi yem première laa bàyyi jàng quoi.
Ah, am nga BFEM?
Am naa BFEM, waaw.
Am nga BFEM.
Waaw.
Doudou, yaa ngi doon jàng di bëre. Ci biir loolu, Doudou, est-ce que daan na doon am ay jafe-jafe ci jàng bi ak ci bëre bi en même temps?
Non, jafe-jafe mënut a ñàkk, sport étude daa métti, ku ko dëgg xam na ne daa métti, mais itamit gëm-gëm rek, di lancer message itamit ñuy jàng di bëre, nañ gën a jàpp affaire yi. Booy jàng di bëre mun naa dem, mais man sama situation daa critique woon, moo tax, ndaxte man damaa doon kenn koo xamante ne damaa doon kenn ci kër. Amaana itamit sama waajur teel a wàññeeku, may jàng di bëre, affaire bi métti woon sama côté trop. Moment corona bi laa bàyyi woon jàng, waaw.
Ci moment corona bi nga bàyyi woon jàng. Doudou, bon, suñu gisee say vidéo ak yeneen gars yi say interview, dafa mel ni Doudou moo doon fayal boppam si jàng bi. Loolu nu mu demee woon?
Waaw, Doudou moo doon fayal boppam ci jàng bi, ndaxte xam nga ne boo bëreewul doo fayal sa bopp, leneen ak leneen say soxla duñu faju. Moo tax bëre daa métti boo amul ginnaaw, moo tax bëre daa métti quoi.
Léegi suñu ñëwaatee si carrière Doudou, début de carrière bi yëpp, Doudou, je crois Diofior nga ko débuté. Est-ce que daanoon nga am ay jafe-jafe bi ngay débuté carrière si biir Diofior?
Jafe-jafe mënut a ñàkk, ndaxte amaana tey man sama carrière début bi yëpp coow laa ko débuté quoi, ndaxte li Yàlla dogal la, nekkul ci nit yi, mais li Yàlla dogal ci yow la. Di la gën da lay yokku jom, ndaxte booy débuté mu métti tar ngay ñefe. Xam nga jàmbaar bu nekk, góor bu nekk war naa ñaan Yàlla jaar ci lu métti tuuti as tuut, mu doon loo xamante ne da lay yokku jom, ndaxte itamit góor fuy métti ci nga war a toll dëggal sa bopp carrément, ndaxte fa la ñuy xaaree góor. Buy méttee nga bàyyi rek, non non, man gëwuma yooyu. Bu méttee da ngaa war a gën a jàpp te xam ne itamit dina neex, mais dara xewul soti. Comme dara xewul soti, kon buy métti itamit dañuy gëm ne daa bokk ci yoon bi rek. Mais di sant waa Diofior bu baax a baax, ndaxte itamit Ni ma mel tey ñoo ma ko def. Amaana boo déggee wax boobu, ndaxte début mooy lépp. Début, même début boo amee ay boo amee loo xam comme maanaam ni ma la waxee sànq, début daa métti, lu nekk di nga ko daj. Moo tax may sant waa Diofior bu baax a baax, ndaxte sama début métti woon na trop, mais jom bi ma yor tey gaa ci métit boobu laa ko jëlee, ndaxte daf may gën a yokk, may entraîner, may gën a rey sama bopp, affaire yooyu. Moo tax ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Léegi bu ñu ñëwaatee, bon, Doudou Sané daan na am ay jafe-jafe bi muy commencé bëre. Léegi si biir loolu, Doudou bi muy bëre, parce que ñun Diofior dañoo am benn réalité, bon, xaw ma mythe la, xaw ma réalité bi ñu doon wax fii nii, xale yi bi ñuy tàmbalee di bëre, du ñoom Doudou de, ñoom Babou Simal, ñoom Bamou, ñoom Lamine Gueye. Dafa am benn wax boo doon boo xam ne dañ ko doon dégg fii nii Diofior. Diofior mënuñu am mbër. Gars yi di commencé di bëre, ñoom Lamine Gueye di am ay jafe-jafe ba Doudou Sané ñëw, loolu mu dindi ko. Loolu Doudou bi nga ko doon dégg, nu mu doon def si yow, le fait que Diofior mënuñu am mbër?
Wax boobu daan naa ko dëgg, mais loolu yëpp kiiwu ma nuñ ko waxee, dugaluma ko sama maayin, ndaxte nit sa xel rek moo la mën a jëriñ ci lu bëri. Amaana sa fit lu mu la mayul mun la kaa xañ. Tey suñu fit lañ doon demee ak suñu gëm-gëm bu wër, ndaxte itamit damay yàgg a wax ne man làmb bu desul dara, man fit rek laa am ci làmb, ndaxte boo xoolee gars yi ñoo ma dàq bëri, nangul naa leen, ñoo ma dàq bëri, ñoo ma dàq animé, mais fit moom damay wax ne moo ma bàyyi ci bëri, fit moo ma bàyyi ci bëri. Moo tax loolu noonu bu ma ko doon dëgg, man gëwuma ko woon, ndaxte itamit ku nekk ak wërsëgam. Xëy na Yàlla moo dogal ñoom Babou Simal, affaire yooyu, suñu grand yi yëpp ñu ngi leen di nuyu au passage, ñoom Maam Thiam, ñu essuyer. Yàlla moo dogal loolu, mais du question nit moo leen ko yaakaar. Man loolu laa gëm, sama gëm-gëmu bopp. Ku nekk ak sa jaar-jaar fi nga war a jaar, mais Yàlla moo dogal itamit ñun ñu ñëw ba fii, di ko sante borom bi bu baax a baax, waaw.
Doudou, sa relation ak waa Mar la. Doudou am na lien avec Mar. Sa relation boobu noonu, est-ce que mën nga ñu ko expliquer tuuti nii?
Waaw, sama relation ak waa Mar, Mar fa laa juddu, samay waajur bu góor fa la nekkoon, fa la doon docteur la woon foofu. Di nuyu waa Mar bu baax a baax a baax a baax a baax. Fa laa juddu, 2009 laa ñëw Diofior. Kon waa Mar munuñ maa génnee si Mar. Mar fa laa bokk, waaw, comme ni ma bokkee Diofior fa laa bokkee Mar, waaw.
Kon dafa mel ni mbalkam ñoom, mbalkam maag ñoom Sorso Boîte, ñoom ñoo la yar.
Waaw, Sorso bokkoon nañu classe sax bu may nekk kii, bu may nekk Mar bokkoon nañu classe, mais moo mag nag, mais bokkoon nañu classe di jàng, mu bàyyi, après ñu continuer. Waaw, Mbalka Maak nag suñu grand frère la, ndaxte itamit lu bëri dañ ko doon seet ci moom, ndaxte bu ñu nekkee Mar, ñoom ak ñoom Aliou Konté, gaa yooyu yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom Papi Doog, bàyyiwuma ñëpp, bàyyiwuma kenn. Dañ daan dem di bëri ji, di ñëw, affaire bi di neex, ñuy dem seen kër yi di jubilé. Luy coor moom dañ kaa yaboon, dañ kaa sonaloon, ndaxte moment yooyu daf ñu doon fekk si suñ koñ yi. Je me rappelle, bu ñu fekkee si koñ yi rek, jël ñu, sëf ñu si saretam, yóbbu ñu gàlleem, teraanga bu nekk mu defal ñu ko, ndaxte boobu ay tuut tànk lañu, mu bëggoon ñu trop. Moo tax ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko ñaanal jaamu nag tamit ci lu mu nekk, suñu borom yëkkati ko, waaw.
Léegi bu ñu ñëwee ci saison 2020 2021, Doudou moo nekkoon le meilleur lutteur. Tey ñu ñëwaat aussi si résultat yi ñu gis Doudou, bon, mën nañu wax ne actuellement moom lañ mën a nommer le meilleur lutteur. Doudou, sa parcours 2021 2022, loo ñu mën a wax si parcours bi?
Parcours boobu moo gënoon a métti nag sama carrière, ndaxte boo xoolee dañoo waajal corona bi ñëw yàq, ñu toog presque un an bëriwuñu, ñu toog Dakar, situation yu métti métti trop. Di nuyu bu baax a baax grand Habib boobu itamit, maak Habib ñoo nekkoon, ñu toog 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 ba Yàlla def Jabaram feebar, mu ñib si, ma toog foofu man kese. Ma nekk foofu nag di entraîner. Damaa demoon ba sama xaalis bu ma ko calculer comme saison bi ak moment bu saison bi war a tijji, dama doon bàyyi benn kii, benn repas laa doon bàyyi par jour. Yaa xam ndekki moom des fois du ma ko jaar, du ma jaar si ndekki.
Da ngay économiser.
Waaw, wala sinon damay jaar si ndekki, bañ a jaar si añ, jaar si reer, mais benn bi moom par force dama koy éliminer, day essuyer. Loolu jàngal ñu lu bëri itamit. Ñu toog nag jàpp suñu ngor, kenn dégguñu si dara, ñu toog ba saison bi tëjee. Kon dañoo war a wane suñu bopp, ndaxte liggéey nañu li ko mën a, lu mun a tax ñuy wane suñu bopp, ndaxte chaque jour booy liggéey trois séances ba saison tëjee, da ngaa war a rey sa bopp. Mais gëmatuma saison tëjee nga continuer di entraîner noonu, di waajal, di waajal, di waajal noonu. Da ngaa war a dem liggéey, ndaxte loolu mooy suñu métier. Lamb la ñu am, lamb la ñu yaakaar, lamb la ñu gëm, waaw. Moo tax saison bi bu mu dikkee, ñu ne maay meilleur lutteur 2021, 2020, 2021 bi, am ñu doon constaté di wax ne loolu mënul nekk, saison bi bu yàggoon Doudou Sané du ko jël. Mais saison ren bi ba mbër yi dañoo bëre ba taay ba sonn, ñëpp toog. Kon Yàlla bu defee ñu ne maa jiitoogum, kon sant borom bi la, ndaxte li may reyante lu nekk saa su nekk, bu ñu waxee ne Doudou Sané du def lii, ci loolu laay gën a rey sama bopp pour am ko, ndaxte du dara, gëm-gëm rek la. Damaa gëm sama bopp si yooyu. Comme boo nee Doudou Sané du def lii, non, dama ciy gëm sama bopp, rey si sama bopp ba jusqu'à la preuve du contraire, dama ciy rey sama bopp, lu ma am jël na. Mais di sant ñu sama staff bu baax a baax, sama fans club yi yëpp, di leen sant bu baax a baax, ndaxte itamit accompagner nañ ma bu baax a baax a baax, ndaxte day métti ñu jàpp si. Billaahi, leen di sant bu baax a baax samay tons, ñoom Baba Dione, ñoom Omar Badiane, ñoom tonto Adama, ñoom Bodian, di sant bu baax a baax ñëpp, tonto Ibou, bàyyiwuma ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp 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 ñoo jàpp ci saison bi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax.
Léegi Doudou aussi, ci biir saison bi ñu gis ne Doudou dafa bëri woon ay jafe-jafe, jafe-jafe arbitre ci biir, nuñ ko mën a waxee, zone am, zone nga xam ne zone Diofior, Fimela, Fatick ba Ndangaan. Jafe-jafe boobu noonu Doudou di ko dundee, noo ko doon dundee, Doudou?
Waaw, sa mbokk bu la tegee métit rek, amul problème, da nga koy muñ rek, xam ne mbiru Yàlla la rek. Ndaxte tey amaana munoo forcer ba ñëpp bëgg la, mais yow mun ngaa dëggal sa bopp ci li nga bëgg.
Te ba léegi tay woo di dem foofu noonu, parce que lamb bu amaatee dañ la fay gis.
Même lamb bi passé sa waajoon na, lamb Yékini bi dañoo waaj ba pare mu fomm ko. Kon sama zone la, luñ ma xeex xeex damay dem, barki Seydina Mohamed damay dem. Na tey tamit mise yu ñu fay teg moomuñu ko, bu nekkee arbitre yi moomuñu ko, kon mbër yi ñoo ko moom, mbër yi la ñuy tegal mise yooyu, te man mbër laa, damaa war a dem. Mais quant à li Yàlla dogal mooy am ci yow. Saison bi ren yëpp moo tax itamit ñeneen itamit bu ñu may xeex du ma métti, comme Dakar nii lu ñu may def nii Dakar, non, loolu méttiwu ma de, barki Seydina Mohamed, ndaxte sama zone la njëkkee, sama zone la njëkkee, dina métti, sama zone la njëkkee. Mais itamit sa zone bu ñu lay xeex ba nga dem feneen ñu lay xeex, kon war ngaa habitué wu loolu. Kon lu am rek Sëñ Fallou rek, amul problème, ay Baay Faal lañu waaye.
Ah waaw, bu ñu weesoo foofu noonu, xaw nga ko laal tuuti, mooy Dakar, dem nga foofu aussi ñu def la la même chose, muy sa dernier combat sa diggante ak Moussa Ndiaffate. Gis nañ ay action yoo xam ne gars yi si lan si signalé lan problème arbitre. Léegi aussi combat boobu noonu noo ko gisee?
Waaw, dernier combat, avant dernier combat yëpp, chaque jour dañuy am problème. Avant dernier combat daa jàppoon sama karaw, ñu wax ko mu ne karaw si nit la bokk. Dernier combat gis na nu mu demee, mais lépp mbiru Yàlla la rek. Dama xam ne lu jot yomb, te itamit ay ndaw lañu, dañuy liggéey di dem, dañuy liggéey di dem. Lépp lu ñu dal, lu ñu dab rek, leçon la ci ñun, leçon laa koy jàppe, ndaxte àdduna dara dara yomb ci. Lépp lu ñëw rek jàppee ko comme leçon rek, yow nga continuer sa liggéey quoi, waaw.
Léegi ñu seetaan benn vidéo Boo xam ne Moussa day wax, nee na Doudou xale la, su ma ko daanee waru ko métti, dafa war a jàpp ne man maa ko jiitu si làmb. Loolu Doudou noo jàppee wax boobu?
Loolu moo yàqu booy yi. Diw bu ma ko daanee waru kaa métti, booy la, affaire yooyu. Man booy yi yëpp man conseil wu ma kenn ñu daan ko mu neex ko, loolu ñàkk jom la. Góor boo déggalee sa bopp, takk sa ngemb, bàyyi sa waa kër, sa yaay nelawul, say andi jàmm nelawuñu, bàyyi seen yitte topp la, nga ne bu la diw bu la daanee sa grand frère la, bu mu la metti, loolu fan la ko teg? Am na wax yoo xamante ne day dugal nit, am na wax yoo xamante ne day dugal nit. Te doomi aadama boo mënul conseil nit mu avancé, dañ koy bàyyi. Ay Doudou Sané boo ko daanee bu mu waru kaa métti, affaire yooyu. Man borom jom laa, damaa gëm sama bopp. Ku ma daan def may métti, man damay takk sama ngemb pour am, mais bu ma ñàkkee itamit daf may metti. Mais képp ku takk ngembam pour am la lay takkee ngembam, yaakaar boobu la am. Mais nga dem sa moroomu góor daan la, nga ne du la métti, te nga entraîné, waaj li nga war a waaj, ñëpp pareel la, nga dem daanu mu neex la. Kon yow bàyyil bëre, tekki sa ngemb, dem wuti ji liggéey, ndaxte lamb dara yombu ci, lépp a métti. Kon loolu na ko bàyyi di ko wax ay grand frère am. Dëgg la, grand sama grand frère la, grand la, ndaxte itamit yaakaar naa ki ma tuddee woon sama, ki may tuddee sama bopp Xadafi, daan nañoo mbëkkante ci tournoi yi. Kooku ma koy xool muy bëre, te poids lourd laa ko doon suivre, boobu bërewu ma. Ñu nekkoon ak ñooñu génération ba ma ñëw dugg ci, ñu bokk génération maak moom ci làmb ji. Kon itamit man perte wu ma dara, mais damaa gëm sama bopp ci yooyu, waaw.
Parce que wax boobu noonu Doudou ñi koy wax dafa bëri. Nee nañ Doudou escalier am dafa gaaw, dafa ñëw rek rangu vite fait mu yéeg si kaw, boo poids lourd bu ko daanee sax waru ko métti, parce que fii ak quelques années moom dina def comme ñoom. Loolu wax boobu nañ loolu dañ koy dégg.
Waaw, wax boobu noonu, xam nga tey am na loo xamante ne boo koy toppandoo, amaana mun ngaa ñàkk a comprendre nu muy demee, nga juum, mu indi la ay tolof tolof te doo sib. Mais Yàlla day bind dara ci doomi aadama, kenn mënu kaa dindi. May que ni Doudou Sané escalier am nii la war a dem, mais itamit yow ci sa jëmu bopp dañ kaa war a préparer. Man dama ànd ak mag yu am expérience, maanaam ànduma ak samay morom. Lu ci ëpp samay morom lu ñu ànd du bëri, samay grand frère kese nga gis may fréquenté, ñu may teg ci code. Kon amaana itamit escalier boo koy yëg, boo bëggee yëgin bi gaaw, da ngay entraîner, gën a waajal. Ndaxte boo xoolee tey ku jël âge ak jeune bu ñuy yëg ci escalier, jeune bi mooy gën a gaaw. Lu tax entre siditam yi ñoo gën a nangu. Kon loolu noonu boo bëggee sa lamb gaaw, da ngay entraîner, da ngay waajal itamit, da ngay waajal bu baax a baax a baax, entraîner, yokku doole. Man saison bu daan tëj, beneen drapeau bu ma waree tëjee saison prochaine moom lay bëgg di bëre ba saison bi tëj. Déwén encore ma dem wuti renforcer doole. Bu ma ñëwee di bindu, même bu may yëg poids lourd lañ doon wax Doudou daa gob, daa waroon a wàcc, affaire yooyu. Mais man gëwuma yooyu, ndaxte damaa gëm ne entraîné naa, waaj naa li ma war a waaj, entraîné naa, am naa doole, kon war naa bëri ak ñoom. Ma tijji nag saison bi métti, ma def six tournois, ñëpp di wax ne wàccal, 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 mais gëw ma lool. Man damaa gëm ne dina mus a baax, dina baax, ndaxte entraîné naa ko, entraîné naa lu métti, daj lu métti entraînement nawet bi. Ma xam ne moo forcé force naa ci kii. Noonu laa def tëji affaire bi di métti, di métti ba Mbour ma jël ko, affaire bi déclenché nag, ma commencé jël huit tournois, affaire bi saison bi tëjaat. C'est ñu aj ma, maak Ibou Ndiaye contre Ibou Ndiaye, ñu aj ma, ma toog 2 mois, 3 mois bëriwu ma. Te boo xoolee saison boobu lu mu néew néew am nañu 13 drapeaux. Waaw, kon sant borom bi bu baax a baax.
Léegi ñun waa Diofior, sa première finale ñu lay dégg, bon, je crois c'était avec Cheikh Tidiane à Dakar. Ñun la première fois ñu lay gis, dañoo ñëwoon na non kii du Doudou Sané, parce que mosuñu dégg Doudou si Dakar ba tey muy finalu.
Waaw, loolu nag doon loo xamante ne bu mu doon am jour boobu, bu ma amoon, bu ma manqué woon fit tuuti, du ma dem, Ndaxte ci horaire bi laa dugg jour boobu, ma dem wàcc Dakar, damaa gàddu sama saak, ñu ne ma fooy dem, gars yi di ma ree, ñu ne ah booy bi xamul boppam lu muy wut si fii. Lamb Waaw, lu mu wut si fii, Doudou waroon naa dem bëre ji kii, mënul bëre ji village ba pare muy ñëw di bëre fii, affaire yooyu.
Ñu ne Doudou mën na dem.
Ma ne Omar, dégg nga lu ñuy wax, Omar Sarr? Omar ne waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Ñu dem, ñu tegal ñu ndekki, mënumaa ndekki ba suur, damaa ñam rek jóg. Ñu tegal ñu añ, taajal ñu añ.
Da nga amoon pression.
Ñu taajal ñu añ, ma ñam tuuti jóg. Doo lekk? Ma ne leen baax na. Noonu laa def, ñu dem làmbu ja. Jour boobu ay midi yooyu la ñu añ, dañoo rang ba ay 15 heures yooyu la ñu takk ngemb, ay 15 heures, 16 heures la ñu takk ngemb, nekk 180 litres. Ma am 10, 11 combats final.
11 combat nga am.
11 combats laa amoon door a dem final. Lamb boobu daa métti woon, mais Yàlla suturaal ma nag, ma dem finalu. Mais lu ñu doon wax yëpp, mais bu may dëppuwaat foofu si 9 millions yi, damaa wàcc, kenn waxul dara de. Ma xam ne ah, maa ngi commencé marqué sama empreinte, ma gën a yokk, ma demaat nag, Yàlla suturaalaat ma, ma demaat final.
Sa diggante ak Cheikh Tidiane, ñu dégg ci coow lu bëri ci biir saison bi.
Waaw, sama diggante ak Cheikh Tidiane, sama moromu mbër la, jàmm la ñu sëkk itamit, bëre moo ñu boole. Gaa amuñu affinité yoo xamante ne mun nañoo toog wala ma koy woo téléphone, affaire yooyu, mais sport kese moo ñu boole. Sport nag coow da cee bokk. Yàlla def na, Yàlla nattu na ma ci moom, ma gaañ ko, mu coow bi rëmbaleew bi, gaa yëpp di wax ci loolu, ma bari ay noonu ngar loolu te xamuñu.
Doudou, est-ce que nekkul woon ne ni nga gaañ Cheikh Tidiane moo taxoon nga am problème zone bi nii? Parce que zone bi dafa bëri supporteru Cheikh Tidiane.
Mais
Ba lamb Fimela bi ma seetaan sax, da nga dugg si, ñu lay yuux ne la wuu wuu.
Ah, mais loolu du dara, tamu nañ ko, tamu nañ ko, mais loolu du dara, billaahi. Mais ñu bari ay supporters Cheikh Tidiane, mais Cheikh Tidiane boobu mu jàmmee suñu booy, Cheikh Tidiane boobu mu jàmmee suñu booy bi, déggoo kenn coow. Kon ah, léegi du Sané la ñuy def dara, kenn du coow. Du Sané bu defee ñuy coow, mais loolu la Yàlla bind ci man, loolu la Yàlla dogal ci man, mais aw ma mënuma kaa bañ, dama koy accepter, ndaxte aar bi moom boo ci bañee coow moom bu ci dugg. Mais ku nekk na man xam naa volonté bu ma jëloon sama digganteeg moom itamit, yéenewu ma ko safaan. Waaw, c'est que xëj na moom bëgg-bëggam la topp ci benn ins, ndaxte nit bu la korosé mun ngaa dindi sa loxo, mais boo bàyyee mu da di nga gaañu. Te loolu yàgg naa koy bëre. Des fois damay jàpp booy def ko noonu, wala ma jàpp grand itamit mu jàpp ma foo xamante ne mu yegg ma foo xamante ne mu bàyyee mu daan ma, ma ko bloqué ko, bu bañee gaañu dina dindi loxoom.
Ci sport la bokk. Doudou Sané, sa diggante ak ordinateur aussi, ñu gis ni da ngeen am affinité. Doudou ak ordinateur, lu ñuy bëre yëpp mosuñu dégg coow. Ban relation nga am ak ordi?
Non, ordi sama grand la, te itamit jàmm la ñu sekk maak moom. Dañoo jóge sélection CEDEAO, ñu dund lu rafet, ñu nekk nekk bu rafet. Kon itamit du man maa koy saltel. Ordinateur, des fois sax ay supporter dañ may woo di may laaj yaa ak ordinateur ñaata ñaata la, affaire yooyu. Mais man du ma sonn di ko wax, dem leen laaj ordi. Ordi bu leen waxee ngeen xam ne ordi wax na leen, mais man du Sané moo yëkkati làmmiñam di wax ne daana ordi temps, affaire yooyu, ndaxte jiw ma lu mel noonu, waaw.
Pour la première fois Doudou Sané participer au drapeau chef de l'État. Doudou, sa préparation bi ak ci biir entraînement yi yëpp yëpp, Doudou nu mu doon dundee affaire bi pour une première fois muy présenté wu?
Loolu jom la woon ci ñun, ndaxte itamit raison buñ la xoolee ba tànn la nga war a leen représenté, war ngaa sas sa bopp dara. Te itamit ñun lépp lu ñu amoon def nañ ko ci, lépp lu ñu mënoon def nañ ko ci, ndaxte itamit saison ñu drapeau chef de l'État daa métti.
Boo xoolee depuis bu ma jógee drapeau chef de l'État dugg si ay tolof tolof, mais mbiru Yàlla la. Mais sant borom bi bu baax a baax, ndaxte dem nañ foofu mu suturaal ñu ba ñu dem final. Te amaana itamit teguñu woon favori, mais itamit man maa gëmul favori, ndaxte bo ñu ma bokkaloon kii équipe, loolu laa leen wax, man gëwuma favori, ko gën a bëgg laa gëm. Man tey ku nekk si yéen bu jàppee ne mooy tax raison bi sigi, dinañ gagné. Mais ku ci nekk ci yéen bu jàppee ne diw bu daanee, diw bu daanee, man awuma problème bu ma daanoo affaire yooyu. Da ngaa war a jàpp sax, da ngaa war a gëm ne man damay daan, keneen bu ñëwee day daan. Kon loolu la ñu yóbbu woon chef de l'État, te Yàlla suturaal ñu, ñu dem ba final, Dakar gagné ñu. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm nag, sama équipe bi, di leen di remercier bu baax a baax, suñu encadreur yi, ñoom Bafa, ñoom Ablaye, ñoom monsieur Mendy, tonton Mendy, ñoom Silla, Père Silla, ñoom tonton Sarr. Di kontaan ci ñoom bu baax a baax, ndaxte itamit ay kilifa bu ñu la yóbbee wàccee seen bopp ba tollook yow, amaana war ngaa mun a sa xol, war ngaa mun a jaay sa bakkan foofu quoi, war ngaa mun a jaay sa bakkan ngir ñooñu, bu dul dara ngir ñooñu. Kon loolu la ñu yóbbu woon chef de l'État, waaw.
Saison 2023, Doudou nu mu koy préparé?
Saison bi 2023, ah, ñoo ngi nii de, waajaguñu dara. Ñoo
Ñaata séance ngay door par jour? Dafa mel ni ne ci tenue nga nekk de.
Non, instant yi moom, ah, bàyyi ñuy jouer rek. Instant yi ñu ngi si football bi quoi. Entraîné
Parce que Doudou am na fu ñu koy xaar, waa Diofior.
Ah, waa Diofior am nañ fu ñu may xaar, mais itamit lu nekk ak temps am. Instant yi du moment entraînement lu métti sama côté, waxuma conseil wu ma keneen de, sama côté laa wax. Instant yi du entraînement, du moment entraînement yu métti. Instant yi déplacement rek lay def, booy di football ma ñëw football ak ñoom, loolu kese lay def. Mais quant à leneen moom du ma koy def quoi. Appuyé gu ma, chargé gu ma, defaguma dara, ndaxte itamit au moins war naa mun a toog tuuti.
Noppal yaram bi.
Noppal yaram bi, door a déclenché waat. Soo ko defee mun a jeexal saison bi déwén quoi.
Déggatuñu la ci combat bi nga mujjee am combat yàggul. Xanaa gars yi ñoo la ñemewul wala nu mu demee nii?
Non, du question gars yi ñoo ñemewul, loolu lu am la. Ndaxte boo xoolee depuis lors promoteur yi ñu ngi may bëgg a tëgg, mais doo gis adversaire.
Gars yi dañuy daw.
Te amaana dañoo war a wàcc ñu bëre, ndaxte ñun moment yu ñu toll nii suñu grand yi kese ñoo ñu mun a jàppale, ñu mun a bëre ak ñoom. Ndaxte bu ñu bëggee xaar suñu morom day métti, suñu morom yi ñu ngi ci ginnaaw, ñooguñu. Kon itamit bu ñu bëggee ànd ak suñu morom di bëre, amaana ñuy wax ne ñooy suñu morom ci làmb ji, ñooy suñu morom ci làmb ji, mënuñoo bëre ak ñoom. Suñu grand yi kese la ñu mun a, suñu grand yi kese la ñu mun a bëreel. Kon na gaa yi wàcc ñu bëre moo gën, waaw.
Incha Allah, xam naa gars yi bu ñu la déggee di nga am combat incha Allah. Doudou, looy wax ñuy nekk sa gannaaw?
Waaw, di kontaan ci ñoom bu baax a baax, di leen di wax ne nañ gën a jàpp rek, yoon bi neexul, métti na, mais dara, nañ gën a jàpp rek. Gëm nañu suñu bopp itamit, pare nañu pour affronter lépp, ndaxte carrière yombul, di nga affronter lu neex, lu nakari, lu métti, lépp di nga daje ak loolu. Mais gëm nañ suñu bopp daal, itamit xam nañ fuñ teg nañ ci code, ndaxte am nañu ay kilifa yoo xamante ne tout le temps loo war a def lañ lay teg ci code, lii nga war a def, lii nga war a def, waaw.
Doudou buy préparé pour dem bëre ji, taxawaayu Diofior nu ñuy taxawee Doudou?
Day métti nag, mooy génn pour bëre ji day métti trop, ndaxte boo xoolee niveau bu ñu toll tey, au moins bu ñuy génn, suñu génnee waroon naa neex, mais suñu génnee day métti. Ñuy ñaax nag cadre yi ñu jàpp ci, ndaxte lamb bu tollee fenn fi du fulla ak fayda kese moo ciy génnee, foog nit yi dugal seen loxo mu mun a avancer, waaw. Di sant bu baax a baax Baba Dione am na acte bu mu def fin saison bi, di kontaan ci moom bu baax, ndaxte daa xam ne moom li mu mun war na kaa mun a jàppale doomi aadama yi, te def na ko. Waa di sant bu baax ñu may nekkal carrément, nga xam ne gis nga man lenn moo may marqué si nit, même bu dul li nga may jox, mais li nga may wax pour may avancer. Ndaxte boo xoolee amoon na ay temps ay journal génnoon nañu si dëkk bi, ñu giseen si suñu bopp, mais taxul ñoo reculer. Ñu nekkoon ci dëkk bi xam nañu li may wax, mais loolu yëpp jàngat la ci àdduna, moo tax ñuy gën a rey suñu bopp. Ku ñu wax la ñu jàpp. Ku man boo may wax pour ma avancer ak boo may jox xaalis di may suruxal, man nga may wax moo ma gënal. Ndaxte itamit ku lay jox alalam te waxu la, ak ki lay wax te joxu la, ki lay teg ci code te joxu la, amaana bu nekkoon yow kan ngay jël?
Ki may jox alalam te waxul.
Waaw.
Ak ki ma dul jox te di wax.
Waaw.
Ah, ki may jox alal te du wax kay.
Non, comprendre de.
Comprendre ma.
Maanaam.
Waaw.
Xam nga tey àdduna daa métti. Maanaam tey comme man ma yore xaalis.
Waaw.
Ngay mbër mi moo la fekkee jox la xaalis te du ma la teg ci code.
Ok.
Ak koo xamante ne chaque jour bu la fekkee
Da lay conseiller.
Da lay conseiller, teg la ci code, même bu dul bu la joxul dara da lay teg ci code.
Conseil moo gën.
Xam nga kon Yàlla baax na. Te loolu dama ka loolu moo tax gars yi di gis lu nekk ci gars yi di gis lu chaque jour ma génnee sama génn rafet, ndaxte chaque jour bu ma génnee ñu am coow, mu am coow.
Moom coow.
Ndaxte damay ñëw, bu ma defee erreur ñu teg ma ci code, bu ma deful erreur itamit ñu teg ma ci code. Loolu laa am, sens boobu laa am, ndaxte ñii yëpp samay grand lañu, samay grand frère kese ñoo fi nekk, ñoom Aziz, ñoom Sidi, ñoom Faye, Assane Bitik defeyan bi, gis nga ñoom Mass, grand Mass, ñoom El, ñoom defeyan yi Maam Sarr. Bu ñu ñëwee ay waxu làmb kese la ñuy wax.
Ak sa boy Cheikh Ñaan.
Waaw, defeyan kii, non, kii du ma ko wax, du ma wax ci moom, du ma wax ci moom, dama kaa bàyyi.
Cheikh moom defe naa la du ma woo grand te man maa ko mag.
Cheikh dama kaa bàyyi, barki si wàllu dama kaa bàyyi.
Gars yëpp moom gis nañ ne depuis le début lañ jàpp.
Waaw, depuis le début lañ jàpp ak borom Madi yi nag, Abdou Ramos, kooku ñëwul, mais gars yi yëpp depuis le début lañu jàpp, mais bàyyiwuñu quoi. Mais tout le temps itamit dañuy gën a dooleel, ñu gën a jàpp, ñu gën a ñeme yoon bi, waaw.
Mais ren am na koo xam ne dafa manqué ci équipe bu Doudou, Mouhamed la bu.
Du Mouhamed kese ak Magor yi, di leen ñaanal rek lu ñu jublu suñu borom may leen ci ay grade yu màgg, ndax itamit dañoo sesoon ci man trop. Lu nekk dëgg naa ci Doudou Sané daa yàqu ak booyam affaire yooyu, te man may ñaan Yàlla ku ma sës am foo jàpp. Loolu moo métti ci àdduna, moo tax booy wax dara da ngay fekk nga am preuve. Waaw, moo ci am solo quoi.
Noonu la ko demee. Ah Doudou, ñu bàyyi la nga tàggatoo, nuyu ñu nga war a nuyu.
Waaw, di kontaan ci Gariidi TV, leen di ñaanal jàmm, yokkute ba ngeen yëg ko. Waaw, di kontaan itamit ci sama entourage bi yëpp, bu ma limee rek damay juum. Sama staff, di ko waa Mbelaka Diaw, maa ngi nuyu waa Mbelaka Diaw bu baax a baax, waa Jaareex, di nuyu bu baax a baax waa Fatick, waa Sokone, waa Kaolack, waa Joal, waa Palmarin, di nuyu bu baax a baax waa Marloj, waa Ñoojoor, sama grand Xadafi, di ko nuyu bu baax a baax tamit ak samay nit ya foofu, ndaxte Ñoojoor dama fa bari ak ay supporters.
Di leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax fépp fu fan si nekk, supporter nekk, ñoo ngi lay nuyu di la gërëm bu baax a baax. Di jégalu itamit bu dee def nañ loo xamante ne si saison bi waruñ kaa def, ñu ngi baalu ñëpp. Bu dee itamit nit tooñ nañu si saison bi, ñoo ngi koy jégal bu baax a baax, te xam ne itamit lépp sport bi moo ñu boole, lépp sport moo ànd ak coow rek moo tax muy demee noonu. Di jégalu bu baax a baax, jaajëf.
Ok, ñi ñuy seetaan, bon, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Tey ñu ñëwoon rek seeti, comme ni ñu ko waxee au début, suñu champion bu mag Doudou Sané. Voilà, kenn du leen ko présenté. Comme niñ ko tàmbalee di def rek, di seeti ay champion. Commencé woon nañ ci Babou Sarr, Ibou Ndiaye, ñoo ñëpp nekk ay champion yu mag si biir Diofior. Tey ñu ñëw seet si Doudou Sané, toog waxtaan ak moom, mu yaatal ñu bu baax a baax. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax aussi si dalal bi. Xam naa di leen wax ne ba beneen yoon, incha Allah rek.